Daariha wa bi daxki yumnaha ka muznin lahum sakba. Nee na ñaata mbooloo way néew ji doole ñoo daa dajaloo ci këram, ku ne mu lay jox jox goo xam da koy ànd, da koy booleeg reyam ju neex ja, mel na aw niir wuy sotti. Noonu la meloon ci nit ñi. Wa kam mushtakin yati ilayha bi bu'sihi fa ashkat bi ma tunsi bihi l mahla wal jadba. Ñaata yoon la ko am jàqare ñëw ci soxna May, mu fajal ko njàqarem loolu ba fàttale ko la ko jaaxaloon. Kon nag kooku yàlla na ko yàlla fayal ngën ji fay ci àjjana yu kawe ya. Fa anna jazaaha allahu xayra jazaihi bi jannatihi al mawa allati taxtawa alxisba ila xayri xalqillahi salla ila huna wa asxaabihi alhaadina man yasluku laxba. Kon loolu lañ doon ubbee ngir def ko defal ko hadiye soxna si. Bu ko defee ni ma ko waxee léegi, waaye thème bi li tax ngeen tànn ko bokk na ca xam ne sëñ Bachiru mu yoon wi la, yoonu murit wépp. Moo tax sax tuuru thème bi ni nga ko waxee, unwaan bi juhudu Cheikh Mouhamadil Bachir fi xifdi turaathil xadimi, njàmbaar, coono, taxawaay bi sëriñ Bachiru def ngir sàmm ndonol sëriñ Touba. Loolu la ñu fas yéene waxtaane. Ñu jëkk xam la tuuti kon ci jëmmam, jëmmi sëñ Bachiru mooy kan. Sëriñ Bachiru ci doomi sëriñ Touba yi la bokk, yi nga xam ne ci 12 yi fi sëñ Touba bàyyi, 12 ñu góor ñoom la fi sëñ Touba bàyyi, ñu ne fi ba am njaboot. Ñooñu nag ci toftale gi sëñ Bachiru mooy ñeenteel bi. Da nga naan Cheikh Moustapha, sëriñ Fallou, sëriñ Baara, sëriñ Bachiru mooy numéro 4. Kon kañ la feeñ? Sëñ Touba mbiram mépp mépp ñetti étape la, ñetti maraaxil. Étape bu njëkk bi mooy bi mu demagul ci géej gi. Étape bu ñaar bi mooy biir géej gi, bu ñetteel bi mooy bi mu dellusee. Mbiram mépp dafa tegu ci ñetti étape yooyu, te day jeexital nag lépp lu xew ci moom ci ñetti étape yooyu day jeexital ci mbiram moom sëñ Tuubaa, muy doom yi di xasaayid yi di lépp. Ñetti étape yooyu lay junju ca xasiid ak Munawwiru Sudur, téere boobu: aqbalati dunya ilayya qablu wa bi'tuha wa zaala anni l kablu. Nee na àdduna dama jublu si woon, jublu si gu yéeme, ma wan ko gannaaw. Loolu mooy bi mu demagul ci géej gi, nga xam ne mbooloo mi kenn xamul nu ñu toll, mbooloo mi niñ daan sotti ko ci kawam. Ok, sëriñ Abo moom sëriñ Muntaqa fekk si bokki délégation yi nga xam ne ñi ngi fi ci njiitul sëriñ Cheikh Khadim moom sëriñ Muntaqa. Xam naa danañu leen lim incha allah bu conférence ba noppee. Kon état bu njëkk bi mooy bi mu demagul ci géej gi, ne àdduna da ko jublu si woon. Gis nga koore gi mujj waree Tuuba, mbooloo mi bari ba taalibe yi xaw a xëqante ngir lal sa jaada bi. Ba mu nekkee Mbàkke Bari di waaj a dem, sëñ Habibu Mbàkke imam nettali na ne ku ko fekki sëñ Mbàkke Maane moo ko nettali. Nee na waxtu gee daanañ tàmbalee sedd la reer ba sëñ bi romb leen jëm ca jàkka jee julli fajar ta duñ noppi. Mbooloo mi noonu la tolloon. Loolu mooy étape bu njëkk bi. Kon bi ci topp, wa baadahu anni adbarat walam amil laha li kawniha daara zulam. Loolu mooy état bu géej gi. Nee na gannaaw bi àdduna wan ma gannaaw nag, kori googu ñu koy xëccu di lal sa jaada bi, kori ga ko ga ca topp rek fekk ko Maayomba, ku ko lalul sa jaada sax amu ko. Nee na daa génn ci ëtt bi war a julli it, gisul kenn. Ñaare gone yu jigéen nee na ñoo ne ci gannaawam, bu kàbbare ñu ree ba daanu ci suuf ndax xamuñ ko. Nekk na ci biir quartier ga, nee na sëñ Modou Xari bu sa moo ko nettali, sëñ Tuubaa ko nettali. Ci biir quartier gi la nekkoon ak soldaar yi. Nee na benn bis soldaar yi li ñuy seen sobe yëpp fa lañ koy def. Nee na ci kaw lal bi lay jullee ndax bu wàccee taxaw ci sobe. Nee na benn bis aw dàllam dagg moom sëriñ bi. Nee na mu taxaw lu yàgg ci kaw dàll bi ndax bu yëkkatee tànkam ci sobe la koy teg. Nee na ba kenn ca soldaar yi moo ko gis taxawaay bi yàgg, mu xam ne dàll wee dagg, mu dem wuti lu mu ko takkale, ñëw takkal ko mu soo ko mën a dem. Tumuranke googu la nekk woon. Loolu mooy état bu ñaareel bi.
Étape bi ci topp nag mooy wa baadahu li aqbalat wa inni aqbaltu lillahi wa abqa man nii. Ci la ma àdduna jublu see nag, jublu si goo xam ne moom mooy gannaaw géej gi. Sëñ Bachiru nee na nisbatu ma qablahu ilayhi nisbatul waaxidi ila al mia. Nee na boo tolloolee la jiitu géej gi, na mbooloo ma tolloon ak bi mu dellusee, day mel na benn ci 100. Kon àdduna jubluwaat na ko, waaye nee na mosuma dañ ca la ma nekkoon, mooy jublu Yàlla. Kon ñetti étape yaa ngi noonu. Ban étape la ci sëñ Bachiru feeñ? Mënees naa wax ne ci biir géej gi la, étape bu géej gi la feeñ, ndax sëñ bi dem na ba am 2 weer. Sëñ bi rakk ci gàmmu la gaal ga deqi wuti Gabon, njaal beenu ko rakk ci gàmmu ca maamu koor wala sëñ Bachiru gane àdduna, muy 2 weer gannaaw bu mu demee. Kon day mel ne Libreville bi muy toll Libreville la sëñ Bachiru feeñ, ndax sëñ Bachiru ci jësaaw sëñ bu mag bi ci saawu chakarum daf ne wa makathtu fiha muddatan gayra tawila. Libreville gëm jëkk a wàcc, nee na diir bu gàtt laa fa am, yàgguma fa. Waaye ci gëstu wane nañ ne 6 weer la am Libreville. Kon bi muy nekk Libreville la sëñ Basiru feeñ. Libreville la waxe woon ne sunu borom ca Libreville la ma jàpp ndalale mboolem la ma doon bëgg ka yaakaar. Yàlla mi nga xam ne moo ma may lu benn wàll yu amut, ya sarril mu naa la daal li mbir wëli man qaada li maa gaaba an kulli wëli. Jamono yi la sëñ Bachiru gane àdduna gàll yàlla, dëkk bu ñuy wax gàll yàlla gane àdduna. Gàll yàlla ay tool ya, ay tool la yu bokk ci Kokki. Sëñ bu mag bi muy dem, xam nga waa kër gépp moom dañoo tasaaroo, wala ahlu anni tafarraqat la wax. Soxna Fatima du maam nag booba sëñ Bachiru ngi ci moom, mu yebal ko Kokki ca ndayam soxna Xari Jang, boole ko sëñ Maxtaar Bintaloo, yebal ko fa ndax mbokkama doomi ndayama, ngir muy taxawa soxna ci lu munta ñàkk. Nga xool sëñ bi wilaaya geeg lépp teewul mu xam masuuliyam, responsabilité am di wàccoog moom. Kon ba mu nekkee ca géej ga la sëñ Bachiru feeñ, mu bind leetar maami sëñ Bachir yooyu ca Kokki. Sëñ Tuubaa bind leen leetar di leen wan ne yëg naa ne Faatimatu am na gone. Tàmbale ca leetar ba, tàmbale leetar ba: aoudu billahi min ashaytaan rajim, bismillahi arrahmani irrahim, min abdillahi taala Muhammad ibni Muhammad ibni Habibillah, kaana allahu taala lahu wa waffaqahu wa raahu wa tawallah, ila cheikhi Kokki Habibillah wa axihi Ahmad wa zawjatihi Khadija. Nee na leetar bi maa ko bind jëmee ko ci sëriñ sëñ Kokki Balla Maam Jóob, mooy maami soxna sëñ Madu Maam mi way juru soxna Faati Madu Maam, ak Ahmadu rakkam muy sox sëñ Madu Maam, ak soxnaam Khadija muy soxna Xarijang mi maami sëñ Bachiru. Ne leen nuyoo bu mat ànd ko teraanga laa leen laa boole ci leetar bi. Li ko waral mooy ngeen xam ne maa ngi ci jàmm, maa ngi ci jàmm, wa sixatil badani wa sixati diin, maa ngi ci wérug yaram, maa ngi ci wérug diine. Ñaar yooyu nag dafa jafe woon ci ko tubaab bi yóbbu, boole wérug yaram ak wérug diine. Sëñ Tuubaa ne leen maa ngi ci. Na leen wo bi anni, na ngeen xam ne itam fàttewuma leen diiru ba ma génnee ci yéen ba tey. Yëg naa ne nag wax nañu ma ne Fatima am na gone, anna Fatimata laha gulaam, noonu la ko waxe. Na leen maa ngi ñaan Yàlla mu seral sunuy xol àdduna ak alaaxira. Na ngeen xam yéen samay mbokk tey samay goro, noonu la ko waxe, wa'lamu yaa ixwaani wa ashaari, yéen samay mbokk di samay goro, na ngeen xam ne man yéefar yi ma nekkal amuñ ci man benn sulta, benn kilifteef, mënuñ maa defloo, mënuñ maa dindiloo. Li anni abdullahi taala, man jaamu Yàlla la. Loolu mu ne leen te Yàlla wax naa kilifa gi yéefar yépp di Iblis ne ko inna ibadi laysa laka alayhim sultaan, jaamam yi dëgg du man ci ñoom dara te ñoom ci la bokk, walakin akthar annaas la ya'lamun. Ne leen bu ngeen déggee sama wax ji nag, da ngeen na ngeen xam ne nekkewuma ci géej gi lu dul jaamu Yàlla, te fuñ ma diggale ma dellu si da ngeen ma dal di gis incha allah. Léppam kon mi ngi ci loxol boromam. Ne Fatima nag di soxna Fatima du maam, lépp li war ci moom ci dund danaa ko fay, lu ngeen ci def danaa ko fay bu ma dellusee incha allah. Ne leen kon Yàlla na ma leen Yàlla fayal. Ne yow Ahmadu nag, muy sëñ Madu Maam mii waajur soxna Fatima Madu Maam, ne ko na nga farlu ci jàngal ko diineem.
Moom soxna Faati moom lay wax wa wajtahid ya axi Ahmad fii taalimiha. Kon sëñ Tuubaa ku yitte woo woon lay njàngum soxna yi, loolu la ko wax, na nga farlu ci jàngal ko diineem, ndax bëggoon naa ko te danaa ko def incha allah. Ne ko danaa ko def te danaa def lépp loo xam ne war na ma ci moom ci àq, danaa ko def. Li anni raadin anha wa ankum, ndax gërëm naa ko moom Fatima, gërëm leen. Ko sëñ Tuubaa seereel na ngërëmam waaye juru Sëriñ Basiru, ne leen tëje leetar bi, na ngeen ma jottali sama nuyoo ci Moxtaar Bind ak mboolem mbokk yi. Kon loolu mooy leetar bi wane ne sëñ Bachir bi muy feeñ, sëñ Tuubaa nga ca biir géej gi. Ba mu fa amee ay at, sëñ Tuubaa ba mu amee ay at ca géej gi, sëñ Mababou Guèye, sëñ Mababou Guèye mbokkum Cheikh Adama Guèye, yónnee ci sëñ Tuubaa benn leetar ca géej gi di ko yëgal xibaaru faatuk Cheikh Adama. Waaye jënd ab kaamil ci ku ñu wax sëriñ Ibra Silla, boole kook leetar ba jox ko sëñ Tuubaa addiye, mu fekk ko ca géej gi. Sëñ bi delloo silu kaamil bi ci réew mi, téere bi, ne leen bu Mouhamadul Bachir waree jàng nañ ko jox mu jàng ci. Sëñ Moustapha Bachir mi ko nettali da caa teg ne téere ba fi mu ne nii mi ngeeg man, loolu la ci teg. Kon sëñ Bachiru noonu la jàng mate dal, jaar ci sëñ Daam Abdourahman Lo, tàmbalee fa. Gannaaw bi sëñ bi jox ko sëñ Ibra Binta Silla, gannaaw mu jox ko sëñ Bay Jaxate mu jàngal ko ba mokkal, bind ay kaamil yu bari, jàng tajwid ci Ahmad ibnul Hasan. Benn naar la boo xam ne bu masaan jàng alquran, sëñ Tuubaa danaan hakada unzil, nii ko naar bi jànge ni la alquran wàcce. Kooku moo jàngal tajwid sëriñ Bachiru. Tàmbale jàng xam-xam ci sëñ Tuubaa, waaye dafa tàmbale ab diir yéeg ne sëñ bi amatul jot, ndax ni nit ñi sotti kook lim toggoo ci jaamu Yàlla liggéeyal yonent bi. Mu laxas dem Muritani, gànnaar, ngir jàngi. Diir bu gàtt la fa am, sëñ Tuubaa yónnee luy ndaw ñu jëli ko. Ba mu delsee mu ne ko lu la taxawoon a dem? Mu ne ko jàngi xam-xam. Mu ne ko toogal, danaa la warlul xam-xam bu gën ba nga sàkku ci woon. Kon noonu la dem. Gannaaw bi mu ñëwee nag, far mbooloom naar di ñëw njaarim di fekk sëñ Tuubaa di siyaare si. Ku dem rek sa morom ñëw, nga xam ne fànn gune rek ku ko xam bu fa jógee, ku xam ganeen fànn ñëw. Sëñ Abdou Samad moom sëñ Abdul Qadir am na xasida gum def ci sëñ Bachiru ak Minan, maa ngi ko cay wax: in gaadara al bayta faqihun zairu makaanahu ata adibun shairu. Boroom xam-xam fànnu faqih, ku xam fànnuk fiq bu ñëwee siyaara ba dem rek, ku xam fànnuk ëdëb ñëw. Noonu la sëñ Bachiru jàngee xam-xam ba géeju ci lool. Xam-xamam moom defe naa ñëpp mën nañ ko seere. Sëñ Moustapha Abdourahman Lo mi nga xam ne da koo xamoon lool, di boroom xam-xam moom it, day misaal xam-xam sëñ Bachiru ci téere bi mu bind ci moom, tudde ko Muhammadul Bachir shaxsiyatun xaalida. Maa ngi cay wax ne sëñ Bachiru bu dee ci xam-xamu fiq, kan ko cay gam-gam leel mooy Saxnuun wala Ibnul Qayyim wala Ibnul Qasim. Ñoom sëñ Cheikhouna mi defe naa xam nañu ñooñu baax ni ñu géejuw ci wàllu fiq. Mu ne bu dee ci xam-xamu tawxiid, Abul Xasan al Ashari yi rek nga koy gam-gam leel. Bu dee ci tasawuf, Abul Qasim al Junayd mi nga xam ne moo xàll yoonu tasawuf. Noonu la ko toppee fànn gu ne rek, mu ne ka ca raw nga koy gam-gam leel. Tëje ko naal innahu kaana baxran fi jamii al funun al islamiya. Sëñ Bachir daal géej la woon ci fànn xam-xami diine yépp, ba ci xam-xamu médecine, xam-xamu faj, sëñ Bachir da caa amoon xam-xam. Dégg naa ci benn taalibeem bu mag, sëñ Moxtaar Diop Tiib, di mbokkam, mu ne jamono yi donga yi na ci daara ji dadaa def bu dadaa yónnee karité ak tiir ñu koy jëndi Casamance di ko indi. Waaye jamono yi lolli karité gi ci la moom la ñuy booleeg laax bi, donga yi di ko jëfandikoo. Bu dee jamonoy cooroon, tiir gi lay joxe ndigal ñu koy booleeg laax bi. Nee na mu ne leen bu lollee ba mu sedd, karité moo gën ci nit, bu cooroonee ba mu tàng nag, tiir moo gën ci nit. Noonu la amee woon xam-xam ci fànn googu. Sëñ Moustapha Bachirou danay nee na bu ma doon natt xam-xamam daal, dama naan agrégation diplôme boobu laay jox sëñ Bachirou. Am na téere yu masa commande lu ca Égypte jamonoy tubaab yi. Bañ ko indee Ndakaaru téere yi, tubaab yi bañ gisee téere yi dañoo jaaxle kan sëñ Bachirou fu mu mën a xamee turu téere yi sax ba koy ak lu mu koy doyee, ndax kawe gu niveau téere yi kawe.
Ñu woolu ko mu dem Ndakaaru, ñu boole ko ay professeur ay fan, ñu koy nattu ba xam ndax niveau mu àgg na ci mën a yor téere yi. Bañ amee mu ay fan lañ ko joxe téereem, xam ne kii xelam ak xam-xamu àgg na ci mën a yor téere yi. Sëñ Moustapha Bachir mi ko nattali nee na da caa teg ne téere ya mi ngi ci maktaba bii ma ko defal ci pénc mi, téere yooyu. Moo tax sëñ Habibu Mbàkke imaam mi nga xam ne ñëpp xam nañu xam-xamam, da ko tudde woon Bachirul ilmi wa diini, sëñ Bachir mu xam-xam ak diine. Ca xasida gam ko doon marsiyal, kayfal xayaatu ala ayshin yunaxisuhu faqdul humaami bachiril ilmi wa diini. Am na benn naar bu mën a tooñ mi ngi, waaye day seere xam-xamu sëñ Bachiru. Axyal Bachiru la day na mayita diini min baadi ma qaala xaalu diini waa diini. Nee na sëñ Bachiru lañ rayoon ci xam-xamu diine moo ko dekkal, nga xam ne diine yëkkati nay loxoom bay wooteeg wallu, sëñ Bachiru ko wallu. Mu andi daal, mu andi tooñ ga nag: maa kuntu axsibu anna al ilma taxrusuhu duna al bayadini fityaanu sawadini. Ne mosuma jortu ne xam-xam nit ku ñuul mën na caa àgg fu nit ku weex àggut. Ne loolu mosuma koo xalaat, nit ku ñuul mosuma xalaat ne mën naa àgg ci xam-xam fu nit ñu weex ñi àggut. Waaye sëñ Bachiru tax na mu gëm loolu. Dégg naa ci sëñ ku ñu wax sëñ Mouhamadou Diagne, ci magi taalibe mi la bokk, ñu daa ko wax Baye Diagne, donc ab tër bi yow la woon taqoog sëñ Bachiru. Nee na am na benn naar bu mos a jógee Algérie di gëstu, gëstukat la, dem na ci réew yu bari di gëstu. Ba mu ñëwee ci sëñ Fàllu, mu yebal ko ci sëñ Bachiru. Nee na ba mu ñëwee, sëñ Bachiru ne ko: ngoon gu ne may naa la 30 minute, genn wàllu waxtu. Nee na tàkkusaan gu ne mu ñëw, sëñ Bachiru toog, muy laaj, muy tontu ba 30 minute mat, mu jóg bàyyi fa naar ba. Waaye nee na bu jógee, naar ba fa lay toog moom ba jant bi so. Nee na ba mu ko defee ay fan, naar bi la mu wax mooy: kii ma gis daal, li mu xam du lu ñuy jàng, xanaa luñ ko defal ci kaas mu naan ko lay doon. Nee na loolu la ko nuru. Mu ne ndax boroom xam-xam yépp genn fànn la ñuy xam, wala ñaar wala ñett ba ñeent, waaye koo xam ne fànn goo dugg ak moom, loo ko laaj sa kàddu du daanu mukk te tontuwu la. Mu ne kooku xam-xamam du lum jàng, waaye lu lum naan lay nurul. Kon day mel ne tontu na la ko sëñ bi waxoon: danaa la jox xam-xam bu gën ba nga wuti woon. Bu ko defee nag, bu dee ay meloom, sëñ Bachiru, sëñ Moustapha Abdourahmane loo ci téere bi misaal na jëmmi sëñ Bachiru nu meloon. Nee na ku taaru la woon, loolu moom defe naa ñëpp mën nañ ko seere, ñëpp dégg nañ ko maanaa. Nee na bind bu yam la amoon itam, amul dara lu ëppoon ci moom. Nee na ku bëggoon yére yu weex la, fu mu masa toog it day jublu xibla, mooy li ñuy wax penku. Nee na bijaaw bu jekk la amoon, yori faas. Bijaaw ba nag, nee na ba woon ca kawaru bopp ba sax moo ba moo maanaam bi woon ci sikkim bi moo ëppoon ba ci kawaru bopp bi, noonu la ko misaale. Nee na ku wegu la woon nag, ku am xëy ba, ku tëy maanaam, ku noppi woon, ku fiiroon ci jikko yu baax yi, nanguwul kenn jalgati ko, rawatina ngor ak jom. Nee na ku dëggu la woon, ku dëggu te dëddu àdduna lool nag. Nee na am na genn ngoon ma ñëw fekk mu jàng alquran ba agsi ci aaye qul man xarama zinata Allahi allati axraja li ibadihi wattayibaati min arrizqi qul hiya lilladina amanu fi lxayaati dunya xaalisatun yowma alqiyaama. Nee na mu ne bu dul aaye jii dey ak li yonent bi wax ne inna Allaha yuhibbu an yara athara nicmatihi ala abdi, bu doon lii day da ngeen du ma daray xoy-xoy yi àdduna ba mbubb yu baax sax du ma ko sol. Na lii rek moo ma ci dugal. Kon cib xolam ku dëdd woon àdduna la. Sëñ Moxtaar Diop tiib moomu, dégg naa mu ne ku jege woon sëñ Bachir di magum taalibe di mbokkam. Nee na sëñ Bachir daana wax ne mbubbum teraanga mi ma Sëriñ Tubaa solal, mbubbum teraanga mi ma Sëriñ Tubaa solal, fas naa yéene bu ma ko koy delloo yawmal qiyaam, benn gàkk boo xam ne àdduna tax mu ne ci du ci ne. Ne benn bëgg-bëggub àdduna boo xam du waral mu gàkk. Ne ko ndax man bépp bëgg-bëggub àdduna ku ma ko séqal, bu ma xamee nang ca toll, mën naa la ko bàyyee ngir Yàlla. Foofu la tolloon ci àdduna. Ku siiwoon ci mën a defarub diggante, defarub diggante fu mu mas a ama rek, xel yépp ci lañ koy ci xelam, ci xel yépp ci moom lañuy lay dem. Am na yu ñu mën a nettali, am na yu ñu mënta nettali. Ak dimbali nit, fekk nit ci xat-xat mu dimbali ko. Xanaa ci joxe menn misaal rek moo xam ne da nga ca mën a xiyaasa la ca des. Sëñ Moxtaar Diop Tiib moomu, dégg naa ko mu ne am na genn kilifa gu ay bor masoon a sonal lool ba ñu yóbbu ko tribunal ci yoon wi.
Nee na sëñ Bachirou moom la yónni, moom sëñ Maxtaar, jox ko lim bu bari, ne ko boo demee neel président tribunal ba lii na ko dugal ca compte kilifa googu, te la bu fekkee mat na baax na, bu matul la ca des na ko dindi ci turam def ko ci sama tur, maa koy fay. Sëñ Maxtaar Diop ba ma ko laajee turu kooku nanguwuma ko wax, dafa bañ. Ma xam ne yar bi sëñ Basiru defan ci ñoom mi ngi ci ñoom, kon ndax muy sutura sosu. Mu fàttali ma sëñ Mat Lamin lam nattali woon ci Irwa un Nadim, naar ba mu ñëwoon gànnaar jéema lor sëñ Tuubaa, te sëñ bi ne bu ko kenn laal. Sëñ Mat Lamin ne ab ay at gannaaw bi damaa dajeeg moom Cees, gannaaw sëñ Tuubaa lu yàgg, ma dajeeg naar bi Cees, man dong nga ko xàmmee ci ñi ma àndal, murid yi kenn xamu ko ci, ndax moom fa la ko fekk ba yëfee xew ca gànnaar. Nee na nga xam ne bu ma ne woon naar baa ngi nii, taalibe yi danañ ko sonal. Mu ne waaye kon ay na xuluqu cheikh, ana jikko yi sëñ Tuubaa jëm defoon ci ñun. Kon yar bi waxtu ne day feeñ. Kon sëñ Bachir ku mënoon a defaru diggante la ba ci biir yoon wi ba ci biti bi yoon wi. Am na nettali bu sëñ Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum rahimahullah nettali woon, ci mbooloo la ko nettalee benn conférence, kon du lu ñuy nëbbu, ne am na lu xewoon Tiwaawan, sëñ Bachiru bokk ca ñëwoon di defare, ne man maa dala woon sama bàyyi bopp bi sëñ Bachir, noonu la ko waxee. Kon ni mu ko daa defee ci biir yoon wi, na ko daa defee ci biti, ndax daa wax ne man turéel laa boo xam ne fas naa yéene dara du toj lu dul dab dama ko defar. Nee na loolu la, noonu la jàppee woon boppam. Ku taqoo woon ak sëñ Tuubaa la nag, taqoo moom lu yàgg a yàgg. Loolu la ciy firndeel, am na lu muy nal ci téere bi ne boobu da doon waxtaane sëñ Tuubaa ni mënoon a muñee nelaw, ay nelaw. Nee na ay nelawam lu ma ci xamoon mooy gannaaw gee daal léeg-léeg mu sóonu moom sëñ bi, sóonu goo xam léeg-léeg mu ne tekk, ne tekk ab diir, tekk goo xam ne day mel ne ku nekk diggante nelaw ak yow, te da koy woo rek waxtaan ak waaraata yam daa def. Nee na waxtu wala ñaari waxtu la koy def ne bërit jóg delluwaat ci liggéey ba gan ñi. Ne loolu la xamoon ci nelaw yi sëñ Tuubaa. Ne jaamu yàlla yooyu mu daa def nag ci guddi gi 20 atam yu mujj, moom mi ngi junj yim taqook moom, ne jaamu yàlla yi sëñ Tuubaa jàngal Alxuraan ak bind moo ca ëppoon. Ne la ko jiitu te fekkewuma ko nag, nee nañ ma julli ak zikar yi ñu xam, nee na moo ca ëppoon. Kon ku yàgg a taqook sëriñ bi la, moo tax mu xam ci moom lu bari. Kon bu ñëwee ci taxawaay bi mu taxaw ci sàmm ndono li, sëñ Cheikh ni nga ko junj léegi, Minanul Baaxil Xadim rek doyoon na ci nim ci wanee ci melaw sëñ Tuubaa ak melaw ña mu yoroon, nga xam ne loolu moom dara jiitu ko ci ndono li. Murid yi xam ne nii la sëñ Tuubaa meloon, nii la magi murid yi meloon. Minanul Baaxil Xadim ni nga ko waxee daanaka mooy delluwaay bi féete kaw ci yoon wi. Ibnul Mualla benn borom xam-xam la wax na ko, nee na lawlaahu maa urifa alxadimu kama shifa, lawlaahu maa urifa nabiyul Mustafa. Nee na ashifa ni mel, téere buñ bind ci yonent bi bu yéeme la. Mu ne noonu la Minanul Baaxil Xadim mel ci sëñ Tuubaa, bu dul woon Minan kenn du xam sëñ Tuubaa. Nee na sëñ Modou Moustapha, sëñ Bachir bi mu tàmbalee Minan, sëñ Cheikh Xaadim mii dafa bindub téere mu sëñ Muntaxa ci sëñ Bachir, tudde ko Cheikh Mouhamadul Bachir fi sutur. Wax na ca téere ba ne sëñ Modou Moustapha am na luñ ko jota wan ci Minan, booba noppeegut waaye ñu wan ko ko. Bañ ko ko wanee na daf ne sëñ bi day bu fekkoon am na dara lu muy geesu gannaawam ci àdduna, jumaam ji lay doon ak téere. Ne dañ koo tooke, képp ku cay xuus di ca wax lu ñaaw yaa ngi mel na kuy naan tooke muy posen. Te nag kan mooy nituk yàlla ko ko doonut neexut a xam, kon maandu moo gën a wóor. Nee na ñaari xaddis yi sëñ Tuubaa daana bari lool lu mu koy wax taalibe yi. Al muslimu man salima al muslimuuna min yadihi wa lisaanihi. Ab jullit dëgg mooy koo xam ne jullit yépp mucc nañ ci lori loxoom ak lori làmmiñam. Ak xadis bi ne man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yaqul xayran aw li yasmut. Kuy wax na wax lu baax te noppi. Indi na ci téere bi sëñ Tuubaa num sàmmoo woon sàmmoo. Nee na lépp lu mas a bokk ak nit da ko koy bàyyee. Nee noonu la meloon, lépp lu mas a bokk ak nit da ko koy bàyyee. Nee na jamono yi muy nekk jaareem, jëwriñu liggéey bi nee na ku ñuy wax sëriñ Maxaari Jalla tuddoon, daana ko wax ne sëñ Tuubaa da leen daa bari lu mu leen daa wax ne leen yëfi jàmbur bu leen ko jege. Sëñ Basiru teg ca ne fekke naa benn bis, gis naa benn bis benn jaam ca jamono yi jaam amee boo xam ne kenn ci taalibe yi da koo bokk ak ñaneen, yeneen ni bokkam yoo xam ne duñu ay taalibe ñoom. Jaam ba ñëw ci kër gi nag ànd ak taalibe yi ci lu dul ndigalul ñam ko bokkal. Nee na ba mu yëgee loolu Dafa jox ndigal mu ne leen yabal leen ko mu dellu, te lii bu leen ko nangooti mukk. Tegal leen ca ne leen xool leen fan yim fi am ànd ak yéen di liggéey, ngeen xayma ko nu mu toll, ngeen génn ko jox ko ay kilifam. Kon noonu la sàmm woon ba àq kenn du dugg këram. Nee na loolu daana ko def lu bari. Sëñ Basiru teg ci ne loolu nag fàttali ma sàmmonteeg biir ka mu daa sàmmonte moom sëñ Tuubaa. Nee na waxtu joxe farata Yàlla, sëñ Tuubaa daawul nangu kenn defal ko dara lu dul bu dafa joxe fa waxtu ba noppi. Nee na bu ñu nekkee ci liggéey ci biir kër gi, liggéeyal sëñ Tuubaa, nee na bu ñu xasee taxawal julli kenn du yëngal dara lu dul bu dañoo julli ba noppi. Nee na gan bu ñëwee ci kër gi wax ne xamul aadaam, waxtu julli jot bàyyiwul la muy def, bu jullee ba noppi day wax ne fam yemoon ba waxtoo jotee nañ yàq lépp ba mu julli ba ñëw ñu soo ko defaraat. Mu teg ca ne bëccëgu weeru koor noonu la sëñ Tuubaa meloon, ku wóorut daawu ko nangoo liggéeyloo dara. Noonu la ko waxee, wa ida kaana fi nahaari ramadana aydan fa kadalika man lam yasum laa yaqbalu an yastaamilahu fi shay. Nee na sëñ Tuubaa noonu la sàmmoo woon ci biir ak ci biti. Moo indi sëñ Tuubaa ne mu fonke woon wax bismillah, léppam da koy delloo ci boromam. Nee na lépp loo xam ne mas nañ ko ko andil te tudduñ ca Yàlla, day wax ñu delloo ko, ñu delloo ko. Lal buñ ko lalalee te ka koy lal waxut bismillah, day wax nañ ko lalli ba koo ko wax ko. Bu dee ndox muñ koy sottil noonu, bu dee ñam buñ ko andil noonu. Mu teg ca ne fekke naa benn bis benn taalibe andil ko ñam, ka ko defar xamul aadaam. Ba mu ko tegee sëñ bi ne ba fi mu ne ne yéen a ngi may indil, yéen a ngi may indil ñam yoo xam ne moo ngi médd ñooyam ci man. Ne leen man lu ñu tuddul Yàlla ak médd laa yemale. Te loolu nag mooy xadis ba yonent bi waxoon ne kullu amrin di baalin laa yubda'u fiihi bismillahi bi bismillahi fa huwa abtar. Mu mbir mu mën a doon mu am solo, buñ ko tàmbalee woon bismillah du am barke, barke du ca ne. Naka noonu sëñ Basiir ne wàllu ndeyjoor noonu la ko sëñ Tuubaa fonke woon. Lépp looy def, loo koy defal, jaarale ko wàllu ndeyjooram. Loolu it nekk na ci Saxiixul Buxaari yi, nee na yonent bi dafa bëggoon ndeyjoor. Nee na léppam ndeyjoor la, buy soli dàllam ndeyjooram lay jiital, buy jàpp, mbiram yépp ndeyjoor, lu am ndeyjoor ak càmmoñ rek ndeyjoor ba lay jiital. Nee na sëñ Tuubaa noonu la mbiram meloon. Nee na am na bis ma ñëw ci moom. Nee na ko ñu wax Mouhamadou Fall yóbbante ma ci moom àddiya. Nee na ba ma ko jubee fekk boobu mbubb yi ñuy sol poche yi wetuk càmmoñ lay féete. Nee na ba ma dugalee sama loxo sama wetuk càmmoñ rek, nee na mu xool ma gëdd ma, ne ma ndax noonu la. Nee na ma tiit, ndax nee na dama ko ragaloon lool, te loolu mooy melow ñi nekkoon ak moom ñëpp, kenn ñeme wutoon sëñ Tuubaa. Sëñ Mbàkke Buso ma ngay wax ca way wa di wane sëñ Tuubaa ni mu meloon, naan mahibun tara jullaasahu xawlahu wa hum nawaakisu xursun minhu wal kullu jaathimu. Nee na sëñ Tuubaa ku tëy la woon, ku raglu. Ñi daa toog ak moom ñëpp da ngay gis bu ñëwee dañuy jatt seeni loos ñoom ñëpp boof, mel na ay lu nag kenn du wax. Wa laysa bi sultaanin yuxaafu iqaabahu wala jawruhu aw basuhu aw madalimu. Ne takat du woon buur buñ boo xam dañ koo ragal ngir boo ko ñàkkee teggin mu duma la, du woon loolu de. Lu tax? Walakinnama taqwa huwa al izzu kulluhu fa ma tazza illa al atqiya wal akarimu. Nee na ragal Yàlla gi nekkoon ci moom rek moo taxoon kenn ñemewu ko moom sëñ Tuubaa. Sëñ Bachir nee na ba mu ma xoolee gëdd ma, nee na ma tiit daal di jël àddee ji jaarale waat ko ci sama loxol ndeyjoor. Nee na mu ne ma zaatu shimal, junj ma ne da ngay jëfe jëfi waa càmmoñ. Nee na sëñ Basiiru ci kii nee na ma daal di xam ne nag samay teggin li ma ci am, li ma ci amagut ful na ko ndekete. Loolu lépp ci yar la bu ko sëñ bi di yar. Ci téere bi indi na sëñ Tuubaa nu mu xajo woon ñëpp, ñu mu xajo woon ñëpp. Sëñ Basiiru nee na bari na lu ma daa gis tiijaan yi, muqaddam yi daa ñëw ci moom njaareem, sëñ Tuubaa di leen yaatal, di leen waajalal ay barab yu set. Ni jéggi naa 70 at te danaa naafila kaamil bi ci ñaari rakka te du ma yëg benn genn tayal, du ma ko yëg. Ne ko loolu nag lépp ci karaama yi sëñ Tuubaa yi li muy la bokk.
Dana waaye sëñ daam tegal ma ca ne wa lastu bi ajaba mina Cheikh Ibrahima Fall. Waaye kat gënumaa yéeme Cheikh Ibra, gënuma ko yéeme, ndax Cheikh Ibra mbooloo ma daje ca moom di ay boo doomi buur ak góor ak yu jigéen ak murit ya nekk ca moom ñëpp mu leen di defar te yàqalu ko dara ci li mu war a liggéeyal sëñ Tuubaa, li mu war a liggéeyal jullit ñi. Kon kooku melu ma ne moom. Sëñ Bachiru ne fa taajabtu min tabassurihi wa adami ru'yatihi nafsahu fi amali. Ma yéemu nag ci gis-gisam bu sori boobu ak ñàkk a gis gi mu ñàkk a gis boppam ci jëfam. Kon magi murit yi nuñ mën a toll dañuy defe ne seen mbokku murit moo leen féete kaw. Kon loolu itam ci doonali la bokk, murit yi war a xam fu ñu toll. Nattali na lu mu jële ci Cheikh Ibra Fall ci téere bi ne Cheikh Ibra nattali na ma ne keroog ba mu dajeeg sëñ Tuubaa lam jëkk a fas ak moom dane ko na nga xam ne dara génnewuma sama kër lu dul sàkku sëriñ bu ma àggale ci sama borom. Ne ko loolu rek moo ma génne. Cheikh Ibra wax sëñ Tuubaa ne ko maa ngi jaayante ak yow ci ne bu ma séddu dara ci àdduna, dara lu toll na benn kawar soxlawuma ko, sama yitte yàlla la ak kër gu mujj ga di àllaaxira. Nee na sëñ bi ne ko kon nag àdduna bu fi yaakaar sax am mbaar, waxuma la kër ak njaboot. Kon li am lépp la sëñ Plaat waxoon rek, dafa mel na ndab lu ñuy duy rek ba muy rogalaat rogalaat ja rek moo, waaye la taxoon ñuy dem ñuy duy ndab la dara jógagu ci. Kon sëñ Bachiru taxawaay yu mel noonu la amoon ci ndono li, ndono lu yoon wi. Da nga gis dëkk yu bari yi mu sanc, ñi nga xam ne xëy na bu fa demutoon xam gi sëñ Tuubaa dana des. Lu mel ne Saalum, Saalum gis nga nam fa meloon, njàmbaar gam fa wane ci yéemeeg sëñ Tuubaa sax, sañ-sañ bi mu jëlee ci boroomam. Am na bis mu dem Saalum ba ñëw, sëñ bi ne ko dangaa demoon Saalum, ne ko yow dangaa bëgg Saalum, tee nga loo yor ma jaay la Saalum. Nee na mu génn dara jox ko, mu ne ko jaay naa la Saalum. Loolu nag sañ-sañub sëñ Tuubaa la digganteem ak boroomam. Bu ko defee noonu itam la taxawoo yoon wi gannaaw sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa ci boppam moo ko boole woon ak Cheikh Moustapha moom ci nekkam. Sëñ Cheikh mii nettali na ci téere bi nettali boo xam ne dane sëñ Mokhtar Diop moom ma waxoon léegi moo ko nettali, jële ko sëñ Charles ambassadeur, ne sëñ bi da leen woolu ne sëñ Modou Moustapha defal Bachiru muy sa rakk ju lay dimbali. Wax loolu itam sëñ Bachiru defal Moustapha muy sa mag ju lay dimbali. Ne leen def naa seeni mbir muy lenn, def naa seen mbir muy lenn. Loolu noonu la ñu ànde woon. Ba mu ko sëñ Tuubaa waxee loolu rek, nee na amoon na ci daaray boppam sëñ Bachiru 20 dongay tarbiya yu koy liggéeyal. Da lay jël ñëpp jox leen Cheikh Moustapha, mu boole leen ak ay dongam yebal yóbbu Tindodi. Foofu la tàmbalee. Booba it la leen waxoon bés na leen na ngeen wut ay kër, kër yoo xam ne du ngeen soree, ku ci julli gee ba noppi soxla moroomam man koo gis balaa tëdd. Moo taxoon ñu fii ci Kayal, sëñ Mour Moustapha sanc Touba Kayal, sëñ Bassirou sanc ca wet ga Daaru Salaam Kayal, seen diggante di toll ci 2 kilomètre. Seen mbokk mu ñu wax Sidi Albouri Ndiaye moo leen ko dogaloon. Bi sëñ bu mag bi delloo ci boroomam, nettali xaw naa bari wuute tuuti, waaye am nañu wax ne sëñ Bachiru la fekk bu ñu delloo ci nettali sëñ Cheikh Fatak Diop, moom dafa ne sëñ Modou Moustapha boobu ma nga ñaaxeen gannaaw bi bu ca yëgee dara ci baatin la, bis bu mu xëysee moom booba waru ci yëgu ci dara, boobu moom la jàpp. Waaye sëñ Moustapha ci téereem bi nee na sëñ Bachir booba njaareem la ko fekk, nekk sëñ nekk sëñ Moxtaar si la bëkk nekk. Sëñ Moxtaar xamal ko ne ko sëñ bi yënguwut fan yi yëpp. Mu ñëw ci néeg bi ba gisal boppam, ba gis ne sëñ bi nekkatu fi, mu jël otom dem ñaaxeen jëli sëñ Modou Moustapha. Day mel na ñaar net li sax mën naa daanaka wuute wut lool, xawuta wuute lool. Waaye sëñ Cheikh Fatak moom nee na sëñ Modou Moustapha ba mu ñëwee ba gis sëñ bi ci melo woowu, ba mu génnee taxaw, la mu njëkk a wax dana sëñ Cheikh Xari Jeng demal wool ma Bachir. Ba mu ñëwee taxawaay ba lépp ñoo ko ànd ba sëñ Bachir laybal mu ànd ak ña mu àndal indi sëriñ Touba Touba. Sëñ Moustapha des njaareem moom. Foofu la ñu tàmbalee ànd. Sëñ Bachiru dafa wàcc këram moom weeru tam xariti wamsas la sëñ bi génn àdduna dellu ci boroom radiyallahu anhu. Ca weeru koor wa la sëñ Moustapha Bachiru gane àdduna. Sëñ Moustapha Bachiru gane na àdduna ba wàcc, dañuy wax fer, sëñ Bachiru jaarul këram, lépp mi ngi ci sëñ Modou Moustapha, ñu ànd liggéey bi taxawaay bi.
Nga xam ne mbirum raay beeg yépp noo ko ànd. Lépp ànd ci Serigne Cheikh Seck, li war a lijjanti ko ci yoon wi lépp, gouvernement beeg lépp mu ànd ak moom liggéeyal lijjanti ko. Ba ci raay bi, bi ñu koy gas, danañuy faral di lépp naan sëñ Bachir doxee na Njaareem ba Tuubaa. La ko indi mooy dafa am néegub càkkar, néegu ñax bu ndaw buñ ko doon sampal. Fu ñu toll ci gasub raay bi sampal ko ko, mu ne fa, buñ ko rombee tuxal ko. Noonu la doxee ba raay bi àgg, ànd ak moom liggéey bi. Moo tax sëñ Modou Moustapha nangu wutoon sëñ Basiiru sori ko. Fu ñu mës a jëm ñu ànd. Sëñ Malick Dieng ma ngi koy wax ca marché ba, ba am di Moustapha dafee xalifa moo doon loxoom, te fa mu teew mu teew fa. Ba Magi Bas siiw na ci réewi Sénégal. Magi Bas moom lañ ko doon wooye, muy sëñ Modou Moustapha. Moo tax Cheikh Abdullah Al Alawi mi bind Nafahatul Miskiya, ma ngay wane taxawaayu sëñ Basiiru ci sëñ Modou Moustapha ca watam. Lahu min axiihi al murtada wa safiyihi al bashiri humaami al asri xayru muwaaziri. Nee na noonu taxawaay boobu la amoon ci moom. Bi mu demee noonu, am na jamono yi ñuy gas raay bi, am na bés sëñ Modou Moustapha booba liggéeyu raay bi xaw naa tàmbalee doy waar, ndax booba taalibe yi sonn nañ, yu bari di xew. Sëñ Modou Moustapha ci pas-pasam mu àgg ci bëgg a jëli daaraam ya ca toolee di liggéey ngir jumaa ji, mu jël leen ñoom ñëpp ñëw ci gasum raay bi. Sëñ Basiir proposé ko ne ko da nga may bàyyi ma wër réew mi, wër murit yëpp, kenn ku mën a ñëw ñëw, ku mën a joxe sa mbooloo joxe ko, ñu ñëw ci liggéey bi. Ba loolu moom mujj lijjanti problème boobu amoon. Noonu la taxee woon, noonu la wéyee, waaye teewul loolu lépp nag ci njàmbaaram mi ngi wéy di sanc ay dëkk. Sanc na dëkk yu bari ba ci Touba Mbul gi nga xam ne ba mu ko sancee ne fa lañ ko wooyee ngir mu ñëw ngir tawate Cheikh Moustapha ji nga xam ne moo ko yóbbu. Mu ñëw nekk ak moom diir bu yàgg yàgg ba Cheikh Moustapha dellu ci boromam. Kon taxawaay boobu la amoon ci sëriñ bi. Gannaaw Cheikh Moustapha ci la soog a am kërug Touba, sëñ Bachirou, ci penc mi fii ci gànnaaru jumaa ji. Gannaaw Cheikh Moustapha la ñëw defar ko. Dégg ñaa ci sëñ Xasan Njaay ci dongay tër bi la bokkoon, dëkk Daaru Minam Saalum, mu ne bi ñuy jamono yi ñuy defar kër gii, kërug sëñ Bachir googu, ba takk fa juróom-ñaari nekk lay wana ne kon sëñ Touba gërëm na liggéeyam bi mu ànd ak Cheikh Moustapha. Nee dafa bi sëñ Xamsatu Jaxate dox waax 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 mu tàng jëm si ci ñoom, loo xam ne miinuñu ko woon. Sëñ Xamsatu ku ne dégg na ne sëñ Touba mayoon na ko di ko gis moom gannaaw bi mu ñibbisee Touba. Nee na ba mu ñëwee ne leen sëñ Touba ndigal lu mu ma jox fu mu jeexee rek ma joxaat ma leneen ndigal. Ne ma tey nag moo ma yebal ngir ma seere si gërëm gu mu gërëm seen liggéey bi, te mooy kër ga ñu nekkoon di ko liggéeyal sëñ Basiiru fii ci gànnaaru jumaa ji. Bi sëñ Mouhamadul Fadil ñëwee mu noonu nekk loxoom at mu mat sëkk nekk na ko moom, ànd ak moom lépp. Ci la ko proposé woon ñu ànd dem ca gouverneur général ca Ndar ngir ñu lijjanti biir yoon wi. Doomi sëñ Tuubaa yëpp ni ñu magante ak lenn ci sëriñ ñu bind ko ni ñu toftaloo ba problème du am ëllëg. Sëñ Moustapha Bachir nee na am na bis mooy wax ak man ne ma damaa xam ne loolu bu ma ko defatoon ba tubaab bi signé ko, ëllëg kenn ci yéen jamono mën na koo yóbbu ci mu tiiri liñ dindi woon, waaye ginnaaw tubaab mbind la xam te ku fi nekk ca loolu lay wéy, boobaa kenn du ci mën dara. Loolu liggéeyub sëñ Bachirou la. Gannaaw bi nag, gannaaw bi mu ànd ak sëñ Fallou noonu it, ànd bu rafet boobu, ànd bu rafet lañu àndoon. Loolu la koy firnde sëñ Assane Ndiaye moomu nee na bi ñuy liggéey kër gi ci Touba am na bis sëñ Modou Xabbaan sant leen ab santaane ci këram néeg buñ koy tegal. Nee na ñu dem ca bañ wàññi koo jaar ci jumaa ji fekk sëñ Fallou mi ngi toog ci nga gis gi. Nee na ba mu leen séenee moo leen woo. Boobu sëñ Bachirou waxtaan na ak sëñ Fallou ngir dem njaareem moom dekkali njaareem. Nee na ba mu ñëwee sëñ Fallou na leen laaj leen ñu xamal ko ne ñooy liggéeyal sëñ Bachirou ci kër gi. Mu ne leen am ngeen lu ngeen di mosa, lu ngeen di lekk? Ñu ne ko waaw. Mu ne leen bu dund bi jeexee bu leen dem njaareem, ñëw leen ci man ma jox leen ko, ndax kuy liggéeyal sëñ Tuubaa maa la war a yor. Kon ànd bu rafet boobu itam noonu la ko àndee woon Cheikh Amadou Fadel. Xam nga gannaaw loolu sëñ Habibu Mbàkke imam ma waxoon léegi di boroom xam-xam ci la ko jëlee Touba. Sëñ Modou Moussa moo ko andi woon Touba jëlee ko njaareem muy jàngal njabootu sëñ Touba gi tolloon ci jàng. Gannaaw sëñ Modou Moussa la ko yóbbu Mbul, daara jey wéy ñu bari ci kilifa yoon wi tey jaar nañ ci daara ji loxol sëñ Habibu, lépp taxawaay sëñ Cheikh Mamadou Bachir la.
Njaareem googu nag la dem ngir dekkal ko. Njaareem it xam ngeen ne ci ndono li gën a kawe ci yoon wi la bokk. Njaareem wax jam ca waxoon rek doy na. Moom sëñ Tuubaa ñu ngi may sàkkoo yóbbu njaareem ñoom tubaab yi, waaye bu ñu xamoon sirru baatin bi na ci sama dem njaareem duñ ma fa yóbbu, ndax sama dem njaareem seenug torox rek la ñoom ak seenug suufe may man muy sama yëkkatiku di sama des faaw. Kon njaareem ndono lu am solo la. Sëñ Tuubaa dundaloon ko lool ba sëñ Mat Lamin di wax ci téere bi naan fasaaratil qaryatu amara qaryatin bi masajidiha wa madarisiha alquraniya wal ilmiya. Nee na njaareem mujjoon a nekk dëkk bi gën a dund ci wàllu diine, nga ay jàkkaam ak yi daaray alquraanam, waaye daa mujj na kër ga ràpp. Sëñ Modou Moussa moom bi sëñ bi demee telut lu dul jumaa ji, moom dafa tëj kër ga ñëw Tuubaa ne ci jumaa jeeg raay beeg tubaab yeeg coono yi ñu ko teg, talu dara. Ñu bàyyi noonu njaareem kenn talu ko. Gannaaw bi nag bi yu bari lijjanti ko nag la sàkku ndigal ci sëñ Fàllu dem njaareem nag ngir dekkali kër gi. Moom tamit dekkal ko, dekkal daaray alxuraan ja, dekkal daaray kaamil, di fa defee julli ko rek julli tabaski yi, di fa gàmmoo, di fa weere woore weeru koor. Ba fulku bi ñuy jàng moo ko fa tàmbale woon di ko jàngaloo sëñ Mat Lamin Jóob Dagana. Loolu sëñ Tuubaa ko daa def, moo daa dajale mbooloo mi di jàngaloo xasida, te lu mu daa def ci weeru koor la ko daa ëpp lu mu koy def. Foofo ba loolu mooy yooyu ba fi mu ne nii. Am na boroom xam-xam bu mag di kilifa, sëñ Moxtaar Mbàkke, doomi Maam Mor Jaara la. Sëñ Habibu Mbàkke moom moo ko jàngal. Sëñ Habibu daana wax ne am na ku ne ma nee na ko daana seere xam-xamam bu bari, wane na kilifa yim jàngale yëpp ci ñi ci ëpp xam-xam la bokk, moom sëñ Moxtaar Mbàkke. Am na xasida gu neex gu mu def di ci misaal ni njaareem ràppe woon ni ko sëñ Basiiru dundale. Dafa jëkk xësal afa rasmu daarin baada layla bi aaqili xalat min samirin mundu sab'in kawaamili. Kër gi Layla dëkkoon ràpp na, ñi daa ngoonal guddi di fi ñëw di waxtaan kenn ñëwatu fi, ay at a ngi nii kenn jaaru fa, ba mandarga ak jeexit yi fa amoon yépp far na. Ne maxat rasmahal aryaahu kulla ashiyatin wa tawkaafu aqtaarin gawaadin hawaatali. Nee na mandarga yene woon ci kër ga, ngelaw lu bari la fay ngelaw ngoon gu nekk taw ya tax na lépp raaf, kër ga ràpp, kenn xamatu lu muy nuru. Tadakkartu id waafaytu layla wa qawmaha fa faadat gurubi mithla taskaabi waabili. Nee na man mi fa daa fekk Layla, sëñ Tuubaa lay misaal ba mu fa nekkee, man mi ko fa daa fekk ak nitam ña fa nekkoon, bu ma seetloo nii kërug Layla gi mel tey, sama rongo ñi day so set ko mel na waame wuy taw. Dal di ñëw di dem nag ba ñëw nag ñi ko sëñ Basiiru dundale. Wala zilta tuxyi yaa malaadi bi jurbelin jamia furudil muntaqa wa nawafili. Yàlla boo dañ di dundal njaareem, di ko dundal ci farata ak sunna yi, muy ak jaamu yàlla. Na li jurbila ala al amsaari turran mafaaxirun fa faqat bihi kull al qura wal maxaafili. Njaareem féete na kaw tey njënn yëpp, kër dëkk yëpp ci sababu dëkk gi nga fi dëkk ñëw sëñ Bachiru. Fa sukkaanuha naalu ixtibaatan wa xudwatan bi suknaaka fiha yaa karima chamaili. Ci dëkk nga dëkk njaareem rek tax na ñi fi dëkk ñëpp sax ku ne ñee leen ñu seddu cër yu duun ngir yow mi ñu dëkkal, yow mi nga xam ne yaa yor jikko yu tedd yi. Ne ko ci la ko waxe banaan fa yaa ahla jurbel abshiru bi bashirikum bihi suttumu kullal wara bil fadaili. Kon way wu neex woowu naka noonu Poroxaan noonu la ko dekkale. Poroxaan ci ndono li la bokk. Jamono yi muy dem Saalum la ko sëñ Tuubaa digal ne ko soxna si soxla na wéttal, mu taxaw ci Poroxaan. At mam fa jëkkee dem 1941 la dem gu metti la woon. Ku ñu wax sëñ Mat Laam la àndaloon, sëñ Mbay Laam, sëñ Moodu Fall alquran moomu sëñ Tuubaa soloon alquran, ak ku ñu wax sëñ Mouhamadou Diané mi nga xam ne moo doon yoroon karoot ga mel na sareet boobu ci la ñuy dugg. Ba ñuy dem ba mu ñëwee ba Ñooro dafa laaj kan moo fi xam barab ba, ñu teg ko génn, ñu tegtal ko génn góor. Góor gu ne ko bu ma amee lu ma yóbbu day xam naa ko, waaye booba kenn mënu faa dem. Dafa woo murid yi ñu indi jeesi indi semi ñuy gor tàmbalee Ñooro ba Poroxaan, nga xam ne xëy nañ di gor ba takkusaan lañ àgg Poroxaan. Booba noonu la meloon. Bañ agsee góor ga ñëw ba agsi ci benn bantub jana buñ fa samp ne ko fii la. Nee na mu waqi, mu am kum digal na ko waqil, mu waqi ba jot suuf su weex, mu génne ko xool ne ko dool la ci barab baa ngi nii. Fanaan fa, fanaan fa jàngal Alxuraan tudd yàlla. Noonu la ko dundalee ba 1952 mu defa woote màggalu Poroxaan. Ba fi mu ne nii gis ngeen ni Poroxaan mel. Loolu mu dundalee woon yoon wi nag ci nekkam ndono li, loolu la fi bàyyi digal ko ak njabootam.
Sëñ Moustapha Bachiru nee na ci téereem bi mu bind ci moom, dafa bind ci moom ab téere. Nee na am na bis mu wooma sëñ Cheikh, na waxtu waa ngi dem, waaw, kon ñu tënk. Nee na sëñ Moustapha nee na am na bis mu wooma ne ma Sëriñ Touba dañoo digaloon maag Cheikh Moustapha ca Njaareem, ne ma na ngeen di taxaw ci luy dëgëral yoon wi ak lu koy jëmee kanam. Ne ko ndigal loolu nag maa ngi la koy joxaat yow. Ne ko boo demee ba gisatuma, maa ngi lay dénk ku mag ci waa kër sëñ Touba yi na nga jébbalu ci moom, mooy ko ci xalifa sëñ Touba, te lépp loo man na nga ko dimbalee ci luy jëmee yoon wi kanam. Sëñ Moustapha nee na ma bàyyi loolu ci sama xel li ma wax. Nee na keroog ba mu delloo ci boroomam ba bis ba delsee, maanaam sarax si jàll, ba mu wóoru ma ne li ko sëñ Touba dénkoon lépp dara génnu ci. Nee na ci ca suba sa di talaata ci laa xëy dem ci sëriñ Cheikh Fatma. Nee na sëñ Cheikh da doon mbokkam, doomam la waaye rakkam la si, ndax soxna Roqaya Mbiru ak soxna Yàlla Mbiru ñoo bokk ndey ak baay. Kii mooy maami soxna Fatima du maam, kii mooy maami soxna Fatma, noonu lañ demee. Kon ay doomi nday lañ ci wet googu. Nee na ma dem ci moom ne ko looloo tax cër yooyu mu am ci sëñ Basiiru am ko ci moom. Nee na ndax sëñ Moustapha dafa wax ne sëñ Cheikh am na ganeen wet goo xam ne maam la ci man, loolu la wax. Nee na ma ne ko nag looloo tax ma ñëw jëkk laa wax xamal la ne la sëñ Basiiru kat lii la ma digaloon, bu fi jógee naa dem ci fi nekkal sëñ Tuubaa. Nee na sëñ Cheikh sant ci lool, sant it ci jëkk gi ma ko jëkk a wax, mu sant ci. Nee na ba ma delloo ci kër ga fekk am na ñaari mbokki sëñ Basiiru di xaritam yoo xam ne diirub dëj bi juróom-ñett fan yi ñi ngi ci kër gi di ma wettili, muy sëñ Cheikh Awa Balla ak sëriñ Modou Xabaan. Nee na ñoom laa àndal dem ci sëñ Fallou jébbalu ci. Nee na ba ma demee wax nettali sëñ Fallou li ma sëñ Basiiru santoon ba tax ma def lii, mu ne ma loolu lii day bañ nekkee Jolof maag sëñ Modou Moussa ak sëñ Baara noonu nii la ñu ko dénke woon. Wan ko ne ko kon warteef la ci nun ñëpp ñu dénk ko sunu njaboot, ndax loolu mooy jëmee yoon wi kanam. Moo tax sëñ Modou Moustapha, sëñ Moustapha Bachir ci tool la nekk jamonoy sëñ Abdou Lahad. Gis nga ni mu àndeek sëñ Abdou Lahad ba sëñ Abdou Lahad wax na ñëpp di ko dégg ne sëñ Moustapha mooy sama loxol ndeyjoor di sama loxol càmmoñ, teg ca ne féete na ma fépp, yàlla na ko yàlla féete fépp. Loolu wax na ko ñëpp di ko dégg. Bi sëñ Muntaxa mi ñëwee loolu la wéyal digganteem ak sëñ Saaliw, daanaka jëwriñam la woon. Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ak sëñ Cheikh Seydil Muxtaar moom na mu taxee woon ci ñoom moom barki démb la ñëpp teg nañ ci seen bët. Loolu lépp mooy sàmm ndonol li leen sëñ Bachiru bàyyee te moo luy jëmee kanam yoon wi. Ba fi mu ne nii xilaa bi mu nekkee xalifa sëñ Tuubaa itam loolu la wéyal, sàmm ndonol yi. Gis nga njaareem nga mu nekkoon di fa taxawal ndonol sëñ Bachiru ci julli iid yaag tëbës gàmmu yaag koor ya ak fulku baag yëpp. Ba mu nekkee sëñ Touba daf koo bàyyi ay rakkam lépp ñëw Touba ngir xam ne lii la ñëpp bokk, ngir luy dundal yoon wi lu koy jëmee kanam na leen ko sëñ Bachiru digale woon. Loolu rek moo andi lii. Kon loolu moom la sëñ Muntaxa di wéyal. Loolu mooy ndonol sëñ Bachiru. Kon dongay taalibe yi mu yoroon loolu la leen daa wax. Sëñ Moxtaar Jóob tiib moomu dégg naa ko mu ne sëñ Bachiru daan leen wax ne sëñ Tuubaa kenn la du ñaar. Kon ku ngeen gis ci waa këram na ngeen ko jox ab cëram ba mat sëkk, donte fenn ngeen mën a féete, waaye bu leen leen xajale. Nee na sëñ Bassirou daan leen wax lu mel noonu. Ci loolu la nekk, sàmm ndonol yoon wi, liggéeyal yoon wi ba jamonoy waf sach 1966 nag la dellu ci boroomam. Sëñ ba Lamin Jóob Dagana taarixal na dem gi: fii laylatil ithnayni, fii laylatil ithnayni rabbuna qada li cheikhina al bashiri ma lahu irtada. Nee na guddig altain la sunu boroom dogal la mu dogal ci sëriñ Bachiru. Fii yabi min thani rafiay waf rabiay waf sachi fii achiri saaati in tufattishi. Nee na guddig 12 ci rakka ji gàmmu la, ci jamono yi 10 waxtu ci guddi. Nee na sëñ Basiiru génn àdduna wa umruhu bi al xayaati bi minan fil maqbadil maqbaru daaratil minan. Nee na ak dundam 72 at, 72 at ci la toll. Nee na fa mu génne àdduna di daarul minan, fa lañ ko jébbale boroomam nii pencum daaru minam. Kon daal ñoo ngi tëj foofu kon di sant ñëpp, di ñaan jataay yëpp sëriñ bi nangu lépp, liggéey bi lépp sëriñ bi nangu ko, te lépp kon ngërëmul yàlla lay doon. Liñ jàng ci alquran ci waajtaay bis beeg lépp sunu borom nangu lépp, jotal yoolu bi lépp ci sunu maam ju baax ja soxna Maymuna ak mboolem bokkam yëpp.
Noo ngi jéggalu ñëpp. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jazakumullahu xayran, Sëriñ Abo. Waxtaan wi jotal na tan leer na. Jàpp naa ne képp ku fi teew rek jariñu nga ci. Am na boo koy jéem a leeral sax mën naa gën a lëndëm, ndax leer na nañ. Waaye liñ ci mën a wax rek mooy Sëriñ Basiiru dundam gépp daf ko jeexal ci sàmm ndonol Sëriñ Tuuba, te itam ci loolu la yar ak njabootam. Doy na rek ngëneel Sëriñ Tuuba mooy sama waajur, waaye dafa mel ne Sëriñ Basiiru doy loowutoon loolu. Donc ni nga ko waxee, dafa sonn lool ci sàkku xam-xam, daf cee daj lu nekk. Kon mën na wax ne li mu am ak li mu réalisé daf koo liggéey. Maa ngi liir ci Minanul Baaqil Qadim, Sëriñ Isxaaqa di nettali ne Sëriñ Basiru daf ko wax ne ñi nga xamee ne ñooy sàkku àdduna, ñooy sàkku texeg àdduna, dañuy guddee tëdd di teel a yeewu. Kon ana ñun ñi nga xamee ne àdduna ak àllaaxira la ñuy sàkku? Kon loolu day firndeel ne bi qadaril kaddi tuktasabul maali, kem ni nga sonne rek noonu la sa ngëneel ak sa kawe di àgg. Kon loolu moo waraloon Sëriñ Basiru nekk royukaay, boole woon ñaari taar, di taarub jëmm ak taarub xol. Nekkoon koo xamee ne dafa puso la woon di defar ay diggante, waaye itam dafa bari woon yërmaande ci mbindeef yi Yàlla yépp. Waaye dafa tënk woon ci alxuraan ak sunna, te ni nga ko leerale ak colam sax da ciy dellu ci alxuraan. Nee na bu ko alxuraan diglewutoon du solo noonu muy solo. Kon léppam daf ko delloo woon alxuraan ak sunna. Nga ñëw yaatal ci téereb Sëriñ Bachiru bi di Minanul Baaqil Qadim, nga xamee ne mooy delluwaay bu jiitu ci yoonu murit. Nga xamee ne waxuma la yoon wi nga xamee ne moom la Sëriñ Tuubaa jaar ak i meloom ak doxinam ak i taxawaayam, waaye téereb tasawuf la, ndax maraaxilu yaqin yi la ci leeral. Maraaxilu yaqin yi nga xamee ne Sëriñ Tuubaa jaar na ci ba àgg ca boroomam, loolu lépp Cheikh Bachirou daf ko leeral ci téere bi. Mu nekkoon ni nga ko waxee ku xam Sëriñ Tuubaa, mën na wax ne kenn gënu ko xam Sëriñ Tuubaa, ndax taqoo gum taqoo ak moom. Nga indi ci détails yu bare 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 yoo xamee ne jërut ñu ciy delluwaat. Waaye itam téere Minanul Baaxil Xadim, doxinu ñi nga xamee ne ñoo ànd ak Sëriñ Tuubaa itam def ci feeñ. Waaye itam nga dikk ci réalisation yi nga xamee ne Sëriñ Basiru def na ko, dekkal ay dëkk yoo xamee ne dafa nekkoon dëkki sëriñ bi te dee woon, ni mu ko defee Poroxaan, defe ko Jurbel, waaye itam sanc ay dëkk yu bare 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 yoo xamee ne lem ca jublu woon ñi nga xamee ne ñoo ànd ak moom ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa, mu di leen fa jàngal, di leen fa tarbiya. Waaye dikk nga ci itam ni mu ànd woon ak magam ju baax ci nga xamee ne daf ko joxoon léppam. Tuubaa sax ginnaaw nee nga ginnaaw bi mu fi jógee ci lay soog di fa am kër. Kon loolu day wane ne noonu lan war a toppante. Loolu mooy Yoonu murit, ki mag jiitu, ki ci des topp ci. Waaye itam noonu la nekkoon conseiller Cheikh Mouhamadul Moustapha, ndax loolu munta ñàkk. Ku nekk dafa war a am koy diisool lépp looy def, waxtaan ci ak moom. Comme que yonent bi alayhi salaatu wasalaam la suñ boroom wax ne wa shaawiruhum fil amri, kon keneen mu tudd di wax. Waaye taxawaay boobu la amoon ci Cheikh Mouhamadul Fadal. Nga ñëwaat ci dundal gi mu dekkal njaareem, yeesal daara ja ak jàngukaayu alxuraan ya. Waaye itam Poroxaan nga xamee ne dafa nekkoon yittey Sëriñ Tuuba. Kon ci gàttal, Cheikh Mouhamadul Bachir mooy ki nga xamee ne njàngalem Sëriñ Tuuba daf ko jëmmaloon, daf ko jëmmaloon. Dundam gépp daf koo jeexal ci sàmm ndonol sëriñ bi. Yàlla nañu ko Yàlla fayal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Gannaaw ba nuyee suñ mbokki bopp yiñ fi fekk, di nuyu mbokki jullit yi, ñu ngi leen di sant bu baax. Sëriñ Abdou, ñu ngi jël suñu cant di ko jëlee ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xam ne xam nañ ne mooy borom kër gi, ànd ko ci njiital Serigne Cheikh Khadim, jëme ko ci Cheikh Mouhamadul Mahfous, di ko jaarale ci sa jëmm ji yaak Serigne Cheikh Awa Balla mi. Cër bi nag ñun njaboot gi biñ ko yëgee dafa bari lum def ci ñun ci yëg-yëg ak fonkeel, ndax am na ci loo xam sax yaakaar naa Serigne Ebo mi doon wax junj na ko ci njëlbeen gi. Ndax xam ngeen ne seenub cër la ngeen jox ko, ñu séq ko ngeen jox ko, wante xam ngeen it ne kër googa li ko meññit référence la ci yoonu murit. Moo tax ndax fi mu jaar ak ci li mu jàngale ci loolu rek moo ñu fi dese, ndax jamono ji toll na foo xam ne nii yàqu na yàqu goo xam ne nii ba kenn ku nekk mi ngi wut repère du ko gis, dafa fekk ne dañoo jéggi fa war a doon seen repère di ko wuti ji feneen. Te nit koo bokkul wàccuwaay, bokku leenu bëgg, bokku leen fu ngeen jëm, heure boo ko defee repère ci ndërmeelu rek ngay mujj. Kon nag alhamdulilah ba ngeen ko xamee, ndax ku ngeen ci tànnoon rek mu doy. Cheikh Mouhamadul Bachir nag xëy na dafa xam li nga xam ne ni moom la ko sëriñ bi bàyyee woon, ndax loolu danaa ci indee tegtal rek, ndax Cheikh Moustapha mel na ne wax na ko, war ne ne toog na ba Cheikh Mouhamadul Bachir xamal ko ne de sëriñ bi de daf maa dénkoon noonu, ca ba mu koy dénk daf ne naa ko sàmm nam ko fi bàyyee woon, te yaakaar na matale naa ko, na sàmm naa ko ba nem ko fi bàyyi woon noonu laa ko bàyyee. Sëriñ Moustapha moom def ci ab bind, def ci ab jàngat, wane ne moom de Cheikh Mouhamadul Bachir de la ko ca noppaloon, ña ko fi yilifoon bariwul, ca ñam yilif bari na, ca ñi ko yilifoon yi déggal nañ ko. Moom nag kon bi mu ñëwee ay waajur la fi fekk ak i mag, kon benn taxawaay rek la mën a am, sañ te digle, sañ te def. Li mën a teg mooy tegee ci yoon woo xam ne ku ko gis roy ko mën a jëriñu ci sëriñ bi. Kon loolu moo tax aw doxalinam jafe woon, mu am lu mu dëgg ma loon rek loo xam ne loolu moo ci am. Yaakaar naa lu ci bari sëriñ Abo diktal na ko. Njabootu Cheikh Mouhamadul Bachir gi mu tàmbalee ko ci ñim ko bokkal ñuy ay rakkam di ay doomam ak i jarbaatam, ci yoon woowu dong la leen teg, ba kenn ku ci nekk da ngay jàpp ne moomoo ci sa bopp dara, sañoo ci sa bopp dara. Kon nag lii bu ngeen ko defee ca borom kër gii soxna may woote woon lii, nekkoon ci toolub Cheikh Awa Balla, mu am nu mu seqe woon ak Cheikh Mouhamadul Bachir, yaakaar na wax ngeen ko, Ndax nit ki nga xam ne dafa dëddu, nga bàyyi sa lépp jël ab taawam ndar kepp ko ngir dara bañ a jàdd, dara bañ a sooxe, loolu ak yëg la, ndax démb ko waral. Bu démb ga rafetuloon, kon bis boobu loolu du mën a nekk. Ca ci jamono jooju sax nag ni mbokk yi daan demante ci seen biir. Ba noppit buñ ko xoolee ci yéen it, noonu rek la sëriñ bi demee woon ak Cheikh Mouhamadul Moustapha, noonu la taxawoon ak sëriñ Cheikh ci ak nekkin, ci ak doxalin, ci ak ànd. Amaa moom nag dafa tëddoon tëraay boo xam ne nii moom lépp loo xam ne ni alalu Sëñ Tuubaa la rek, jàpp na ne war na koo yiir, aar ko ba dara bañ cee sooxe, dara bañ cee yàqu. Kon nag lii bu ngeen ko defee, ñun ndaw ñi liñ ci war a jàngatee, gannaaw bañ xamee ni am ci yëg-yëgug ne cëral ngeen ko, ñu am ci yëg-yëgug ne dañoo war a jàngaat suñ mag ñi, ndax mënuñoo topp sëriñ bi ca jaaru ñoom fañ jaar ba àgg fañ war a àgg. Kon nag diggante boobu nga xam ne nii Cheikh Mamadou Bachir nekkoon na ko ak sëriñ Cheikh Awa Balla, ca it noonu la ko nekkoon ak sëriñ Modou, sëriñ Modou Awa Balla ak njaboot gi yëpp. Kon taqoo googu am na ba njaboot gi yaakaar na jaxasoo nañ ci ay yoon yu baree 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 bare, ndax maa ngi koy tooñ rek naan sëriñ Maxtaar sax sama xel da koo xaw a fakk, waaye ne kon mooy jiite délégation bi. Kon nag cër yooyu bari na ca loola gis nañ fa mu tolloon soxna May ak nam ca doon sonne ak yëg-yëg ba mu ca amoon. Kon loolu la ci am. Sëñ Mouhamadul Mahfous mi it ñu xam ko lu mu ko seqoon ci suñuy waajur yëpp, rawat nag Cheikh Moussa mi nga xam ne dañoo nekkoon ci benn barab, am na lu ma koy tooñee sànq sax. Kon nag loolu ak yëg la, ndax cër bu ko ñu bari mënee am nga jox ko kenn di ca nekk, kooku da nga koo yëg, am ci moom yëg, moo tax xam la ngeen seq, xam la ngeen bokk. Kon nag loolu Sëriñ Abdou xam ne yéen a ngi koy dundal, incha Allah fas nañ ko yéene sàmm, taxawu ko ba mu àgg fu kawe njort. Sëriñ si nag ñun suñuy kilifa nag lañ man mooy di ñu digal, di ñu teete rek, wante am na loo xam nag suñu jom ak suñu yitte moo ca war a dem bañ mën koo sàmm ba mu kawe fa mu fa nekkoon. Toogee ci seenum néeg kenn fekku leen fa, buñ toogoon di wax lu jëmul fenn nit, buñ génnee kenn ku leen gis ku ci nekk da nga leen wekk, da nga leen ragal, ca boo ciy jëw nit doo xam fooy tàmbale ak fooy yem. Nee kon nag yëgoo googu loolu rek la woon. Kon bind boobu danañ fas yéene di ko jéem a sàmm saa su nekk. Muy Cheikh Moustapha ak Cheikh Mountakha, gis nañ taxawaay bi nga xam ne ni amoon nañ ci soxna, ci jëmmi soxna May ji, ci ba di ko jàppale ci laylatul qadar ji. Xam nañ ne mujj gi lépp sëñ Mountakha bi mooy jëwriñam ci laylatul qadar, ca daawu ci desal dara. Cay diggante boobu it sëriñ Moustapha du ko ci soxla ci dara, ndax Cheikh Mountakha moom la nga xam ne moom la daan seqal Cheikh Moustapha, daf naan ko bu ma jëm see ci yow andiwu moom xel, andiwu moom xalaat, andiwu ma jikko. Kon moom noppi na ca loola. Kon nag alhamdulilah. Kon loolu daal la ñuy wax rek, ñu def ci ay bind jàng ko, ca du mbokk yi rek koy jàng, waan taalibi yi ak ñëpp da koy jàng. Ndax it bu ñu xoolee am na ci bind boo xam ne Cheikh Mountakha waxoon na ko laata toogaayam bii di am, taxaw ne leen dañoo war a delluwaat mbir ma fa mu nekkoon. Kër gu ci nekk nosuwaat seen biir, ndax mooy tax dajale gi yomb. Kër gu ci nekk buñ nosoo jiital ka fa war a jiite, ña ca des ànd ak moom nañu war a ànd ak moom. Bu boobaa boo jokkalee bopp ya lépp day daal di yomb. Kon nag loolu nañ ko daal di jàngaat, ca xam ne àddina gi moom mën nga fee ëppale nit wante kenn mënta ëpp say mbokk, mën nga fee bari le wante kenn mënta gën say mbokk. Kon loolu nag kenn ku ci nekk ca nii ko sëriñ bi bëggee ci njaboot gi, noonu la ko bëggee ci taal, ndax njabootu ruux la rek ak njabootu deret. Ca sëriñ bi sax dafa mel ne njabootu ruux gi ñoo ko gën a, ñoom la gën a àndal ci bëgg ak ci sofeel. Kon nag loolu yaakaar naa bu ñu ko defoon rek sëriñ bi dana noppalu, ñu noppalu ca danañ dalal ak xelam. Kon daal ñun ab jàngat lañ ko def gannaaw ba nga xam ne am nañ ci mbégte ci ñëw teewee si nii. Kàddu yi ñuy wax yépp nag ci turu sëriñ Cheikh Khadim lañ koy jéem a jottalee. Xëy na lott nañ ci lool sax nag, wante daal yëg-yëg gi moom am na, sori na ci ñun lool. Jàpp nañ ko ca nii nga xam ne noonu lañ ko yotu ñu nit, noonu lañ ko fas yéene dundale insha allahu rabbi. Ndax buñ sañoon suñuy wayjur yii nga xam ne ñooñu tiim, bis bu jot lu dal seenum xel dong ci la ñuy gis, lu rafetal seenu njort dong ci la ñuy gis, loo xam ne dañuy jàpp ne ni ndax it ab yan boo sañoon boo ko tegee say doom mën koo àggale fu kawe fa nga ko bàyyi woon. Kon nag am na ci loo xam ne bu ñu gisee ne wante loolu incha allah rabbi ñun njaboot gi de lépp luñ ci war a bay danañ ko ci bay. Yaakaar naa Serigne Issa wax na ko li waral sax délégation bi toll ci nii, ndax daanaka ñu ci bari moom ay dongay daara rek lañ, kenn ku nekk yaa ngi ca tool ba, yaa nga fañ la nekk. Wante dañoo xalaat ne lii nag li muy jëmm yi fi teew li ñuy tuuti tuuti rek mën nañoo wotti ñeneen ñi ci des ñëpp.
Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan suñu borom saxal fi jàmm, doolu fi tawféex, da sàmm leen ba liggéey bi fii nga xam ne nii fii ngeen ko aksil mu gën faa kawe. Ndax lii moom lu ñoroon soxna May la, ndax kër gii ba mu koy def këru Laylatul Xadar dong la. Kon nag lam fi bàyyi woon ca doon ko dundal, mu doon contrat bu mu signé woon diggante ak Serigne Touba, kon yéen a ngi koy defal. Yal na leen ci suñu borom doole dimbali, yàlla bu ci seytaane am yoon, ngeen am kàttanu àggale ko fu kawee loola. Ndax xam naa ne waxtu wu lii di amee moom ma ngay bég fa mu nekk, te ak mbégam fa mu nekk rek moo ñuy jariñ. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sëriñ Cheikh, ñi ngi lay nuyu, gën ngaa rafeti nuyu ak mboolem mbokki tedd yi nga àndal yépp. Sëñ Insa lim leen léegi, muy délégation boo xam ne délégation bu takku la. Ni ngeen ñëwee nii rek day tegtale dayo bi nga xam ne jox ngeen ko bis bii nga xam ne tudd nañ ko sunu maam ju baax ji di Sëriñ Bassirou moom Sëriñ Touba. Tudd gi nag dafay lu jaadu di lu yell, ndax juñu nañ ko fi léegi, soxna si dafa féete ndaw bu fi sëñ bi jóge, ñoom ñooñ ñëpp doon xool sëñ bi ci moom, kenn ku ne ñeewante ko, kenn ku ne fonk ko, ñu jël ko. Te loolu ci sàmm noonu li nga xam ne moom lañ doon wax léegi ci la bokk, ngir def jikkoy sëriñ bi ci moom, ndax xamul sëriñ bi. Te loolu mooy yéem ak Sëriñ Tuubaa, koo xam ne kat yi sëñ Mor Moustapha ma nga xam ne moo ci mag ba ci soxna May mi ci gën a doon ndaw, kenn ku nekk jikkoy Sëriñ Tuubaa moo ne ci yow. Te loolu ab liggéey la, te liggéey boobu Sëriñ Bassirou daf cee liggéey lu rëy rëy, ndax moo soxna si dañoo amoon ak jaxasoo. Man lu ci bare bari soxna si moo ma ko nettali ci làmmiñam, dégguma ko ci kenn. Jaxasoo googu ci ëttub Cheikh Mouhamadou Moustapha, nga xam ne bari na ñoo xam ne sëñ Modou, ndax sëñ Modou doomam yëpp ñaare sëñ Bassirou moom leen daan bàyyile, waaye ku ci nekkit lu ci ëpp soxna si moom daan yóbbu ci ab néeg. Loola ak jaxasoo amoon na fa ci biir kër Cheikh Sidi Mokhtar, sëriñ Cheikh Awa Balla. Sëñ Bassirou nekkoon kilifa ci moom, waaye nekkoon xaritam. Ñu daal dem lente lu baree bari. Sëñ Bassirou daan ñëw Daaru Manaan di fekk soxna si lu bari. Ba man mii soxna bari ci boppam sëñ Bassirou lañ ko bàyyile woon. Loolu ñu baree bari xamuñu ko, man soxna si moom ko nett ci Daaru Waxaam, ne ma keroog bi nga xamante ne bii Bintu nga xam ne moo nekkoon taw soxna Bali juddu na, ne ma sëñ Bassirou ci tiib laa ko fekk, wax ko ko sëñ Bassirou wax ci wax yoo xam ne wax yu yéeme la, yoo xam ne mënuñ su ko wax sax ci télé. Soxna su tekki ne ma sax de man de xam naa ne sax yéen a jooje ak wax joojee xamoon naa ne Bintu sax du mën a gudd fan, ndax wax ji dafa rëy. Kon loolu foog naa am na loo xam ne loolu lay tegtale. Ñu jaxasoo woon, sëñ Bassirou xamoon ko lu bare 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 ci sëñ Tuubaa. Am na loo xam ne soxna si moo ko nettali, mu ne dafa mos a ñëw ci moom, mu ne ko may mun a ndax xam nga ne day bokk ak ni ab cër defar ko dimbale ko ci sëñ ba la njëkk ci àdduna. Waaye nag ñooñu sëñ bokkal ab cër, kenn ku nekk ci ñoom sëriñ bi dalaa teral teral la ba jëmmi sëriñ bi far la gën sa jëmm ngi jël sa bopp jox ko. Kon teraanga jooji mooy lii rek, bis bi yéen a ko moom, moo tax ñu jël lépp jox leen ko, jël lépp jébbal leen ko ngir fàttaliku jëflante yu rafet yooyee nga xamante ni mag ñi doon nañ ko jëflante. Te bu ñuy wax sàmm ndono muy patrimoine, dafay am loo xam ne patrimoine matériel la, am loo xam ne patrimoine immatériel la. Li patrimoine immatériel bi nag mooy jëflante yu rafet yooyu nga xamante ne bii kilifa yi seqoon nañ ko ci seeni diggante te.
Kon loola ñun dañ ko war a suuxat, dañ ko war a dundal. Bu ñu ko defee rek, ña ngee barkeelu ci na Sëriñ Basiru doon sàmmee noonu li nga xamante ni moom la Sëriñ Tuubaa bàyyi woon, ndax loolu ci la bokk. Kon loolu lépp ci ak baaxam lay dellu si waat. Même bu ñuy wax patrimoine matériel, day mel ne dafa am loo xam ne symbole la. Tey jii bu ñuy génnee patrimoine matériel lu sëñ bi, ana lu ci gën a symbolique kër Sëñ Tuubaa gii ne ci jumaa ji? Kër Sëñ Basiru la woon. Kon daray Sëñ Tuubaa du nen, loo ko lebal dana la ko fay. Nit ñi xañ na léeg-léeg ñu du xalaate foofu, waaye lu ci nekk rek boo doxee tuuti na nga xam lii lan mooy li nga xam ne mooy li ko sabab. Te jaxasoo googu yëmutoon foofu, noonu la jaxasoo woon ak sëñ Moustapha Bachir. Loolu fa la ñu fekk salle bii toog nañ ci ba tey, sëñ Moustapha fekk ñu fi. Soxna si musta def dara te yëgowu ci ak moom, waxtaanu ci ak moom ci sunu kanam. Ba bi soxna si demee, sëñ Moustapha moo ñëw ci kër ga taxawu ko. Keroog ba fa président Abdou Diouf ñëw, sëñ Moustapha rek la fekk, mook sëñ Mahfouz, soxna Bali, sëñ Cheikh na yàlla ko yàlla yërëm, ak man mii ñoo bokk nekk ca biir néeg ba. Bis bépp sëñ Moussa moo ko taxaw. Kon foog naa ne loolu am na loo xam ne loolu lay tegtale. Waxtu wu nekk mu daan jóge fii di dem njaareem di ko fekki. Sëñ Muntaxa mii noonu la demee digg mook soxna si. Foog naa ne moom ñëpp ko dund. Barki dem rek lañ ma indil benn photo boo xam ne 1998 la. Photo bi boobu mooy bi ñuy couler bâtiment bi ñu nekk la woon. Keroog sëñ Muntaxa moo yenn fii di ko taxaw. Sëñ Muntaxa taxaw nii, yàlla baaxee ma, ma taxaw ci ginnaawam. Danaan xëy si ca kër ga di fa gont si soxna si, doyloo ko ci lépp. Kon loolee rek moo jur lii, te yéen itam ñaawlu leen ci lenn. Kon bu ñu gisee mag ñi ak kilifa yi seqoon loolu, ñun li nga xam ne mooy suñu responsabilité mooy loolu ñu suuxat ko, mooy loolu ñu dundal ko, wante itam nag ñu biral ko ba ñëpp xam ko. Su ko defee kenn ku nekk dana ci man di roy, muy ci biir kër yi, ci biir kër Serigne Touba, waaye sax nag même ci biir taalibe yi. Ndax wax nañ ko léegi, sëñ Bassirou bu indi mel lu baax la Xaddim, nga xam day nekk mel ne portrait sëriñ bi ci fànn yépp, bàyyiwul dara. Loola ngir ñu man cee def royukaay, def ko ab seetu di ci niitu ba xam fi ñu teg suñu tànk la. Kon jëflante yi itam nag muy jëflante yu rafet, loolu aussi dañ ko war a indi, ndax jamono ji xaw naa manqué ay référence. Te référence yooyu nag moom suñu boroom jox na ko Sëriñ Tuubaa ba mu mat sëkk. Kon amul lenn loo xam ne war nañ ko ci jéggaani. Kon li am solo rek ñu indi ko ci anam goo xam ne nit ñi danañ ci mën a jariñu. Te loolu sëñ Abo ñu ngi lay félicité ci ni nga doxale conférence bi, ndax wax ji tënku na, ku ne mën na ko dégg ak niveau boo am. Te loolu ñu ngi leen ci félicité ci loolu. Kon daal sëñ bi na ngeen xam ne bëgg nañu lool, mbégte mu ngeen am rek ñun njabootu soxna May ñun ñoo leen ko ëppale, parce que lii lu ñu yéene woon la. Xañ na ren lañu suñu borom may ñu biral ko nii, ñu mën ko jëmmal ba lii am. Di la xamal nag ni ñi ngi fii nekkal leen fi, muy lenn ci këri Serigne Touba yi, te dara nag bàyyiwuñu fi lu dul rek sàmm googu ngeen doon wax dong nag, ak di yaatal ak di taaral ak fexe ba ñëpp mën a jariñu ci sëñ bi. Laylatul Qadr ji ci moo tax ñu gar ci sunu bakkan lépp ñu koy def na nga xam ne noonu nii la ko soxna daan defee, ndax lépp fi la ñu fekk. Ngeen ñaanal ñu sunu boroom kattanal ñu ba yéen a jooju man ko àggale, mu ne Cheikh Mouhamadou Mahfouz ak mbooleem njaboot gi yépp. Ndax bu ñu ne njaboot soxna si ñëpp a ngi fi, ndax sëriñ Cheikh naa mi ngi nii toog, way juróom ba mu am 3 at la ñëwoon ci kër ga. Cheikh Mouhamadou Mahfouz ma nga nee toog, doomu si moom si jàng, moom itam way juróom soxna lañ ko tudde, mu nekkoon ci kër ga. Kon njaboot gi yaatu na, waaye ñooñu ñëpp la ñu jël, amul xej ji amul seen. Man naa ne sax man maa ci gën a sori, man maa ci gën a xeebu. Ñooñu ñëpp la ñu jël boole leen, su màggal gi ñëwee ñu ànd dajaloo toog waxtaan, génne thème yi, kenn ku nekk liggéey sa cër ñu jox la ko, na nga xam ne noonu la gën a rafete.
Kon daal sëriñ bi ñu ngi sàkku ñaan ci yéen, di leen sant, di leen gërëm, dina xam ne suñu xol set na guy. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Jërë ngeen jëf.